Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi may seetaan, fekk naa la fi nga toog, nuyu la nu ñuy nuyoo buur, tey di la ñaanal Yàlla te di ko sakku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi, comme nu ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Tey ma fas yéene waxtaan ak yow li jëm ci samam réew. Li waral ma bëgg ñu waxtaane samam réew tey mooy dama am rêve ci samam réew. Boo ma mayee tuuti ci sa temps rekk, ma partagé ko ak yow. Rêve bi ma am ci samam réew mooy Sénégal bu diiñ, Sénégal bu siggi, Sénégal bu dëggu, Sénégal boo xam ne kenn dootul xool doomam di ko xeeb, kenn dootul xool réew mi ci boppam di ko sous-estimer, parce que dinga naw ay doomam ba boo xoolee doom yi, xool réew mi, non, dinga xam ne fu sori lañu jógee pour egsi fu ñu egsi. Mais pour que ñu réaliser rêve boobu, day laaj ñu jël état teg ko nële te jël suñuy chemise retroussé ko, mooy lem ko, retroussé. Il faut que ñu jël suñuy chemise retouché ko, aj loxo yi, kenn ku nekk dugal sa loxo ci pat bi. Sénégal fi mu tollu tey, il faut que doomu réew mi dépassé ne état moo war a changer Sénégal, parce que boo leen sukkandikoo foofu rekk, ce qui veut dire que seeni nelaw xóot na ba tey. État mënul changer réew. État minorité la cim réew. Am réew buy changer, population bu moo koy changer, mais dul état. Bu ko population bi changer ba pare, Yàlla indil leen président bu méngoo ak seeni état d'esprit. Mais tant que population changé wul, état mënul changer am réew. Loolu moo tax tey ma def vidéo bi pour ñu xuus ci suñum réew. En fait, pour que Sénégal am beneen xar kanam, il faut que ñun doomu réew mi, kenn ku nekk pare pour dugal ci sa loxo, ci fi sa mën-mën ak sa am-am tollu, ci fi sa kàttan ak ay at tollu, ci fi sa xam-xam ak sa bëgg-bëgg tollu tey. Su ma bëggee leeral loolu mooy, même que bu fekkee yow mi yeewoo ci biir Sénégal, gis nga ne amoo liggéey, gis nga ne mënoo contribuer ci lenn, ngir Yàlla ak yonent bi, soo naanatee mbuusum ndox, amal responsabilité bu toll ni jël ko dugal ko ci sa biir poos ba yegg ci poubelu mbalit, ne ko fa dégg. Boo tuxee sab cigarette ba mu jeex, amal mat bu toll ni dugal ko ci sa biir boitu almet wala ci sa biir poche ba yegg ci poubelle, nga ne ko fa dégg, teg ko fa. Nga yëy sab caaf, boxamal sab xollit ak la mu àndal, taxañ ko dugal ko ci sa biir poche ba yegg ci poubelle, dugal ko fa. Te bañ a toog rekk di naan état bi lay xaar pour mu teg ay poubelle fu ne. Dama ne Sénégal, pour mu am beneen xar kanam, il faut que képp ku yeewoo Sénégal Dugal ci loxoom. Il faut que ñu bàyyi di lamenter wu ak doon victime suñu dund. Defal li nga mën ci ni nga ko mënee ak fi sa xam-xam ak sa mën-mën tollu. Naam, xëy na amagoo liggéey, amoo lenn loo mën a contribuer, mais mën nga contribuer ci say acte ak say geste. Say acte ak say geste, commencer ci li ma lim léegi: bàyyi loo lekk sànni ko ci mbedd mi, bàyyi di naan mbedd mi mbeddum buur la. Buur bi mook équipe am, bu ñu baree ba bari, weesuwuñu 4000 nit. Te état wu Sénégal, bi ma fay jógee en 2015, maa ngi ko bàyyi woon ci 14 millions d'habitants. Donc admettons ñu rester ci chiffre boobu, Sénégal nekk 14 millions d'habitants, te xam naa ne romb na foofu. État bi, bu fekkee ne 4 millions la, est-ce que ci sa xalaat bu gàtt yow ak sa xam-xam bu gàtt, jàpp nga ne 4 millions mën nañoo changer 10 millions? Je pense que war ngaa xam ne 10 millions habitants yi, pour ñoom ñu changer 4 millions habitants yi moo gën a yomb que 4 millions yi changer 10 millions yi. Pour ma gën la koo leeral mooy état bi, maanaam dafa mel ni 100 yoo jël, ñaar yi ñooy état. Donc 98 ya ak 8 yi moom population bi lañ. Est-ce que kon lu sa xalaat gàtt gàtt, yaakaaroo ne 98 yi ak 8 ñoom bu ñu changé ci la gën a yombee que ñaar ñi rekk nga xam ne ñooy état changé? Parce que li ma la bëgg a wax foofu mooy bu population changé, peu importe état bu ñu mënti am, état bi il est obligé de changer. Donc il faut que population bi changer seen mentalité, changer seen état d'esprit. Parce que man ci sama xalaat bu gàtt, li tax tey ñu war a changer état d'esprit ak psychologie mooy man j'ai 40 et quelques années, pourtant bi ma juddoo ba tey maa ngi gis Sénégal di compter ci état, te franchement doxinu kàkkatar laa gis muy dox. Donc est-ce que il est pas temps aujourd'hui que ñu renverser rôle bi, jël état bi teg ko nële te jéem a defal changement bi ñun population bi? Ça ne veut pas dire que ne état ñoruñu, ça ne veut pas dire que ne duñu jël suñu bët teg ko ci moom pour lu muy def, mais c'est juste que ne en fait dañuy jël recul, jël distance, xamal ko ne ko liñ lay imposer, suñu bopp lañ ko njëkk a imposer balaa ñu la koy imposer. Donc tu as intérêt de le respecter, ndax ñun ñi la ko imposer, imposer nañ ko suñu bopp te ñu ngi koy respecter. Donc ñun population, bu ñu respecter suñu engagement, yow état, tu as intérêt de respecter notre engagement, sinon tu vas payer les pots cassés. Te bu état gisee ne yow mi ko imposer lii, yow ci sa bopp yaa ngi koy respecter, du soxla sax nga koy def rappel boobu, moom ci boppam moo koy respecter sans pour autant que nga ñëw di ko rappeler ne ko tu as intérêt de respecter mes engagements. Mais malheureusement, le problème est que Depuis les nuits de temps, on a tendance à faire l'inverse. L'inverse mooy dañuy faral di jël saret bi jiital ko, doog a jël fas bi takk ko ci ginnaaw te di làbbali saret bi, bëgg saret bi daw. Te pourtant il suffit que ñu changer rôle yi, jël fas bi takk ko ci kanam, jël saret bi takk ci ginnaaw, fas bi day daw sans pour autant que ñu dóor saret bi. Mais ñun doomu aadama, rawatina ci der bu ñuul, changement dafa difficile tellement que day préférer di la joxoñ yow pour nga changer, mais moom du jéem a changer yotaa ci ay habitude am, du jéem a changer yotaa ci ay comportement wam, mais yow mi mu jàkkaarloo day bëgg nga changer. Loolu moo tax ñun dañuy préférer di joxoñ état bi loxo: danga war a respecter suñu alal, suñu alalu réew mi la, li nga yor moomoo ko, alalu ñépp la. Mais est-ce que yow miy wax loolu état bi, boo wéetee ci sa biir bureau, nit ñëw di la ger ci 2000, est-ce que boo waxalee Yàlla rekk ak sa diggante ak sa bàmmeel, 2000 yi dinga ko sànni boroom, boole ko ak saaga ndeyam, xamal ko ne ko mënoo maa jënd, sama dignité ëpp 2000? Nañu waxante dëgg waaye ku baax te bañ a naxante. Est-ce que yow bu nit fëggee ci sa bureau di la ger ci 100 000 francs, est-ce que di nga jël 100 000 francs yi sànni ko ndeyam ci kanamam, xamal ko ne ko yaa mag 100 000? Xam nga ne bu ñu waxante dëgg rek doo ko def. Léegi nag yow boo mënula delloo 2000, munoo delloo 100 000 francs, 200 sax à la limite munoo koo delloo, yaa xayti, nan nga bëggee état bi moom beneen réew, maanaam muy Amérique, maanaam muy France bi ngeen di coow, nan nga bëggee président wu beneen réew ñëw fëgg ci buntu bureau di ko ger ak milliard, mu rejeté milliard bi? Te yow ci niveau bi nga toll, nit ki di la ger ci 200 munoo koo gàntu, kii ñëw di la ger ci 2000 munoo koo gàntu, kii ñëw di la ger ci 20 000 munoo koo gàntu. Yow loolu yépp munoo koo gàntal, wante bëgg nga toog fi nga toog di joxoñ état bi naan ko bu président diw ñëwee bëgg a jël suñu suufu réew mi, bu la bëggee ger ci milliard bañal. Te yow munoo gàntal 200, munoo gàntal 2000. Yaa xayti, est-ce que loolu bokkul ci hypocrisie ak égoïste? Lii moo tax Sénégal, man bi ma juddoo ba tey maa ngi ci quarante et quelque, maa ngi gis ñu bëgg changement te mosuma gis ñu am changement. Parce que li tax duñu am changement mooy ñoom ñaari chiffre lañu yor, mooy 6 ak 9. Dañuy teg 6 ba 6 soof leen, ñu jële fa 6 teg 9, ëlbati ko teg 9. Ba bu ñu tegee 9, dawal ay at ba gis ne problème bi kat 9 mënu ko régler, ñu footballaat ko, xëccaat 6 teg ko, ne ko yow yaay suñu espoir bi yoon, yow yaa mën a régler problème bi. Te fekkante ne problème bi ñu ngi ko bàyyi ñoom ci seen jëmmi bopp yi, bëgg 9 bi ñëw régler problème bi wala 6 bi ñëw régler problème bi. Déedéet, 6 ak 9 du ñu régler problème bi. Problème bi bu ñu bëggee mu régler, Dañuy commencer ci population bi nga xam ne ñoom ñooy A ba Z, parce que A ba Z ñoo gën a bari ñaari chiffres yi di 9 ak 6. Ngeen koy wëlbati rekk, bu leen bi soofee ngeen jële ko fa tegaat bee bi soof leen ngeen yaa xayti. Problème bi du état, problème bi dañ koy wax te dee, askan bi la. Askan bi ñoo dëgguwul te bëgg am état bu dëggu. C'est pas compatible, c'est pas cohérent, c'est pas harmonieux ci ni ko nasaraan di waxee. Pour que nga am état bu dëggu, il faut que yow population bi nga imposer sa bopp dëggu ba pare bay doxal dëgg. Boo falee état ne ko doxal dëgg parce que dëgg tax ma teg la fi, en fait il est obligé, amul choix def leneen lu dul dëgg, parce que gis na ne yow mi ko ko imposer noonu ngay dundee. Mais tant que ñu ngi def l'inverse, ñun askan bi, ku ñu ger ci 200 ñu jël, bu ñu dénkee alalu mbooloo bi ñu dem séddale ko suñuy famille, séddale ko suñuy mbokk, te naan état bi joxe naa ko fi ma ko war a joxe ba pare, taxaw pointé ko moom doigt naan ko changel. Man nee naa 40 ans ngi nii te gisuma changement, mais dinañ dundaat 100 ans ci kanam, te bu fekkente ne état d'esprit boobu la ñuy continuer, duñ mës a gis changement. Nañu bàyyi naxante bi, nañu bàyyi hypocrisie bi, na Afrique bàyyi masla bi te dëggu, te xam ne dëggu moo gën masla. Masla nag moo tax Afrique tollu fi mu tollu tey, ba ay doomam di rey seen bopp ci géej bi di sànku ji, parce que amatuñu espoir ci ñi yor seen réew. Parce que bu ñu waxante dëgg rekk te bañ a naxante, ndaw ñi amatuñu espoir, moo xam ci mag ñu leen jiite, moo xam ci mag ñi leen di won yoon, moo xam ci état. Te nag espoir bu génne ci xelu ndaw, mën nga jàpp ne ndaw loolu dee na, dañ ko suulagul, mais intérieurement ruuwam dee na. Ruu bu dee nag jotewul dara ak yaram bu dee. Nit a ngi nooyi te fekk dee na yàgg na. Dama ne Sénégal, ma delluwaat ci, bu ñu bëggee mu changer, il faut que kenn ku nekk mettre la main dans la pâte. Il faut que kenn ku nekk changer ay attitude am, changer ay habitude am, changer aussi état d'esprit am surtout, parce que lépp fii lay commencer ci biir, doog a surgir ci biti. Gis nga, Yàlla def ñoo misaalal lépp, mais comme ñun dañu tañax tañaxi rekk, moo tax ay misaalum Yàlla duñ ko mën a gis. Gis nga, boo jëlee gerte jiw ko ci suuf si, balaa muy sex ba nga gis muy tóortóor, pourtant ci suuf la njëkkee di sax ndànk-ndànk ba jékki-jékki pulsion wam ëpp doole suuf si, mu doog a génnee meññeef bi, nga doog a gis sex-sexam. Pourtant balaa muy sex, xooxu gerte bi ci suuf la njëkkoon a nekk di gilli ndànk-ndànk ba nga jékki-jékki gis gerte bu sax, jékki-jékki gis mu tóortóor. Doomu aadama yit noonu la, bu buggee changer dundam ci biti, ci biir lay njëkkee, Di gommer yenn jikko yu baaxul yi, di jéem a changer yenn attitude yi, ndànk-ndànk moom ci boppam muy transformé wu, dundam di transformé wu, ba mu jékki-jékki rekk gis nag miracle bi wasaaroo ci àddunaam. Te fekkante ne habitude yu njëkk ya mu doon modifier ci biir kese de ñoo indi changement boobu ko mujje yéem. Sénégal, bu nit ñi sëggee ci seeni comportement ak seeni jikko, léegi ngeen gis beneen façade du Sénégal. Di ngeen bàyyi mbedd mi mbeddum buur la, ponkalu góor bu xaabar xaabar yi ba tubéyam diis, mu ñëw samp ab bagaasam, jol joli jol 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 saw ba xolam neex, mu tourné te naan la mbedd mi mbeddum buur la. Ku jigéen ka it bu naanee mbuusu ndoxam ne ko xër a teg. Waa ji wax mu ne ko: "Hey, bu ma sonal, mbedd mi mbeddum buur la." Kii boxom caafam ba xolam neex mu ëf. Nga wax mu ne la: "Hey, dimbali ma, mbedd mi mbeddum buur la." Yaa xayti, loolu yépp ngeen jël ko teg ko ci ndoddal buur, te buur moom nekk ci palais bee, palais ba mel ni panaal. Ngeen yaakaar ne buur ngeen koy def. Yéen a ngi nax seen bopp. Buur palais bee moo raw panaal. Yéen population bi nag, yéen ñi nga xam ne yéen a moom mbedd mi, boo leen taxawee di nax seen bopp naan mbedd mi mbeddum buur la, fu ab Moussa Sène waaxoo fee ñëw samp ab bagaasam naan day saw, ab Awa Sène waaxoo fee ëf caafam sànni mbuusu ndoxam te naan la mbedd mi mbeddum buur la, moo lay won ne ci ay nelaw yu xóot ngeen nekk. Suba ngeen di comprendre. Te malheureusement damay bañ boo leen di comprendre fekk àdduna raw na leen yàgg na. Te bu ñu àdduna rawee, ñoo ngi jooy di naan dañuy écraser, mais écraser guñ ñu. Parce que bu ñu écraser dëgg, kon ngeen xam ne Yàlla bari yërmande, waaye doomu aadama ku mu jekku woon la ne la jekku na la. Moo tax ñu war a jóg. Moo tax ñu war a jóg takku àndandoo liggéey suñu réew pour bëgg mu am beneen xar kanam, pour bëgg mu am beneen taxawaay. Waaye ne ci réseaux sociaux yi, man li may gën a jooyloo mooy su ma duggee ci réseaux sociaux yi ba tàppe Sénégal, vulgarité bu may gis, ça me choque. Man mi fa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Su ma duggee ci réseaux sociaux yi ba tàppe Sénégal rekk, Yàlla xam na ne li may gis man ci sama bopp, ça me gêne. Rawatina nag ku xamul Sénégal, mosta dégg Sénégal, mosu ko gis, bu tombee ci yooyu xeetu image, nan la mën a nawloowee sénégalais? Loolu lay laaj man. Est-ce que jotul nag ñun Sénégal ñu reculer pour mieux sauter? Parce que je pense que là on avance droit dans le mur. Su ma ko bëggee wax ci wolof mooy, yaakaar naa ne lii ma gis muy raam ci ñag bi la jëm. Ñun Sénégal vulgaire nañu, soxor nañu, iñaan nañu, bugguñu suñu moroom am lu baax. Bu amee lu baax, fu ñu jaar def lu tuuba yàqal ko ko. Bu ñaari nit di ànd, dinañu boole asamaan ak suuf ba jaxase leen ba ñu xuloo. Bu ñaari nit nekkee en couple, ex yaak rival yaak ñépp jaxasoo ca xam yëf ya ci suuf ba nga jékki-jékki ne dégg sëy ba tas na. Waa lii tamit yaa xayti. Te ñu ne réewum diine la, te ñu ne réewum lislaam la. Man je me pose la question, est-ce que boobu diine ak boobu lislaam jotul nag kon ñu xoolaat ko bu baax? Dañu ne réewum diine la, te yow bu la Yàlla nattoo ba nga tàppe lu jëm ci réew moomu rekk, boo nekkee doomu réew mi, gàcce bëgg laa rey.
Boo nekkul doomu réew mi moom, boo dajeetee ak doomu réew mi sax mënoo koo nawloo. Yaa xayti, qu'on se dit la vérité, mais il est temps qu'on se secoue un peu pour se réveiller. Te boo waxee ak seen hypocrisie, ñu taxaw naan la: "Waaw, Sénégal réewum jàmm la, waaw, fii jàmm fi ne, fii maslaa, fii ratatata." Parce que da ngeen a toog ci seen gox boobu, génnoo leen ko, moo tax ngeen jàpp ne Sénégal c'est gongo. Bés boo leen génnoon seen 4 mètres yooyu te dugg rek ci pays voisin yu leen wër, ngeen xam ne Sénégal mi ngi bëgg a jël ndaare. Te bu ñu góorgóorlu tuuti, ah, waxuma la ndaare, mais bunti sax la ñuy jël nag. Samam réewoo ma ñor te am naa ci wàll, kon am naa sañ-sañu wax ci li ma neex, ci lépp lu ko mën a defar nag, ndax man luy yàq awma ci soxla. Man lu baax ma ñor. Lépp lu ma xalaat nag mu mën a jëmale sama réew mi kanam, dinaa teg sama téléphone bi wax ko, parce que nag sama gént mooy gis Sénégal bu jóg taxaw siggi suba. Sama rêve mooy gis Sénégal buy briller un jour comme ni diamant noir di briller ci vitrine. Te gëm naa ne dinañ ci yegg ci kattanul Yàlla ak mbaaxam. Foofu lañuy teg suñu baaraam ba samedi bi di ñëw. Jàmm ak xewal ci yow ku baax. Yokkul ba yëg ko te Yàlla nit sa yoon.